رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
Gannaaw dégg ngeen jàkk ji ñu ngi mu ngi noonu di noddu. Ñi am tuuti lu ñuy wax ci koor rek daal di def ñaanalante tuuti ba diwén. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni, man nag dama baaxu su may waxtaan rek damay indi téere ndax moo gën a wóor. Yonent bi dafa wax ne law taalamu ummati maa fi ramadan la tamanaw an takunu sanatu kullaha ramadan. Yonent bi nee na sama xeet bu ñu xamoon lu si weeru koor konoon danañu mébét weer wi yépp ñu woor ko. Na dañu mébét at mi yépp nekk weeru koor. Dañu mébét at mi yépp nekk weeru koor, ndaxte weer wi weeru raxma la, weer wi weeru njëggal la.
Dugguma la sax, weeru ñaan la.
Jeex na.
Jàngoro ji ñu sonal nañ ci dugg.
Buñ ci ñaanee rek mu dëñ, te weeru njot ci safara la. Moo tax lu si waaye mën a góorgóorlu rek nga góorgóorlu si. Ba tax na mu ni weer la woo xam ne nii isa kaana awalu laylatin min ramadan yaqulu llahu taala, maanaam njëlbeenu weeru koor Yàlla suñu borom mooy taxaw ni man saa la si yuhibuna fa naamalu fa naabuhu. Ana kan moo ñuy sopp ñu sopp ko? Sopp gi nag moo boo ko déggee mooy lan? Mooy ana kan mooy taxaw jàmmaarloog niin li nga xam ni moom laa digle, li nga xam ni moom laa tere nga bàyyi ko rek ma sopp la. Man saa la si yuhibuna fa naabuhu. Mu ne wa man saa la si yatlabuna, ana kan moo ñuy sàkku fa natlubuhu. Sàkku gi mooy lan? Mooy am nga say soxla yoo war a tiis. Moo tax kii Sidi Hadji Malick wax na ko, fala budda min sakwa ilallaahi kurbati fa maaliya xayrallaahi jaabiru kasrati. Nee na soxla boo ko amee nun ngay demee wa qarxiya baabal xayri yaa rabbi lam yufit, wa qarxiya baabal xayri yaa rabbi lam yufit. Ma dem am sama soxla, dem si kilifa gi na ko sama soxla ah du faju, tàllal sa loxo nga ñaan Yàlla mu jeex tàkk. Moo tax Sidi Hadji Malick dafa wax ni mantu ñàkk sama tawat du ma ko tawat kenn ku dul Yàlla. Kon moo tax lépp lu waay di jàmbar rek jàmbar ko suñu borom, lépp lu waay di ñaan ñaan ko suñu borom. Woni waman sa lasi yastaxfirna fa naxfiru lahu. Ana kan moo ñuy jéggulu si weeru koor ma jéggal la. Foofu laa koy tëjee.
Ah déet waay.
Foofu laa koy tëjee. Tey nag lakkal moo ji saatu ngi gannaaw muy guddi wax si yonent bi du mën a ne.
Mais si ñaari baat ngir Yàlla.
Du mën a ne. Bàyyi rek ñu def ko nii ñaan ba déwén incha allah bu soobee Yàlla ma lakkal leen mu'jizaatun, waxal leen xayrul bariyati nu ko Sidi Hadji Maam Sidi Hadji Malick waxee, Muhammadun sayyidul kawnayni, kon nu ko Muhammadul Busiri waxee, Muhammadul sayyidul kawnayni wa saqalayni wal fariqayni min hurbin wa min hajimi. Wax leen yenent bi nu mu Incha allah kon ñu def ñaan tabaar fa kàlla ba déwén ak jàmm insha allahu rabbi.
sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm ak sutura ak wér ak wérle. Feebar bi Yàlla gindi ko fi bi jaay Seydina Muhammad bi jaay mag.
Jërëjëf oustaz.
Jërëjëf.
Kontaan naa si yow. Chaque année au soo fi ñëwee gën a sedd sama xol.
Wallaay.
Ndax di nga ma wax ci Yàlla, wax ma si yenent bi, wax ñu suñu julli juróom. Ousseynou, comme yow yaay magum kër gi, gaa su ma fi nekkul yaa fiy nekk, te mun fas yéene naa jóge fii kat dem. Boo amee loo ci sànni rafet rek jox ñu ko ñu yeewee nit ñi, ndax fi mu toll nii daanaka fajar gi dugg na. Ousseynou, tàppal bu baax. Ma ni fii Su ma fi nekkul, yaa fi nekk, yaay taawu kër gi. Oustaz bii li mu fi wax ñun ñëpp dégg nañu ko, te na ngeen ko jëfe ji. Lu may bañ oustaz bi wax li muy wax ba pare, kenn ku ne dem, surtout yow aji li muy wax day jaas nopp bi, jaas benn nopp, yaa gën a wóor bopp ci kër gi. Kon aussi boo amee loo ci wax su lu rafet, bismillah.
Ah nijaay, yow de moom wax dëgg Yàlla da ngaa baax rek di wax rek.
Wallaay ndeysaan.
Te it di ma jox kàddu. Waaye sax mënoon naa bañ a wax. Imaam it li mu wax d'accord naa ci.
Waaw.
Suñu kër yi daal.
Waaw.
War nañ di ko bale. Ndax cet ci jaamu Yàlla la bokk.
Wallaay.
Waaw, li ngeen wax it dégg naa ko bu baax. Tour de famille it. Su ma sañoon it ñu aj ko ba jëmmi jamono. Ndax fi mu toll nii réew mi dañ fee booloo, dañ fee tere ay dajaloo. Tour de famille bi daal nañ ko aj ba beneen yoon. Waaw, loolu daal laa amoon ci sànni daal.
Loolu kese nga amoon. Ousseynou, jërëjëf. Man nee naa la topp mu la si dara. Yow loo waxee noonu la. Man comprendre naa ni nga waxee. Oustaz, soo amee toqantan boobu, toqantan laa la wax, buñ ma toq si nopp yi pour dégg nga dimbali ma si.
Yow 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 jaawale yow.
Barke sëñ bi.
Ah.
Man sëñ bi kii li muy wax nii man moo ko jaaxal.
Boo yaay ñuy wax ci weeru koor, maa ngi tuur famille contre temps rek lay génn. Yow daal boo may toqantan goo doo ñuy jox. Dimbali ma ma ko ci sànni ci nopp yi waaye ndax moom am ndégg tuuti.
Ba nii la xam nga moom xëy na.
Waaw.
Nii la ko Yàlla bindee nag. Mën naa nii la ko Yàlla bindee. Waaye Yàlla baax na.
Kon jërëjëf, ñu daal def ñaan.
Yàlla baax na, jërëjëf.
Aca oustaz, joxe ñaan gaaw.
Baax na, ñu jàng kii Fatiha, salaatul Fatiha, ayatul kursi yu ak Falaq ak Naas rek. Ñaan Yàlla jàmm ak sutura. May ñu wér ak wér la, may ñu mujj gu rafet nag. Waaw, may ñu mujj.
Yàlla may ñu fekki déwén.
Waaw.
Fekk ci boole.
Ata
Feebar romb ñu.
Mu jógee fi ñii Yàlla.